الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله الذي إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الأبرار وأصحابه الأخيار وعلى كل من تبع إحسانه إلى يوم الدين. وبعد، فيا إخوة الإيمان والإسلام، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي ذكرني ما نسيت، سنقرئك ولا تنسى إلا ما شاء الله. Mbokk yi, mbokk Yàlla yi, mbokk jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di nuyu kenn ku nekk si turam ak jëmmam, di ñaan Yàlla xëy nañ si jàmm, Yàlla nañ ko yendoo, Yàlla na Yàlla baril jàmm, Yàlla na jàmm sax dak ba àjjana. Di leen di ndokkeel, di leen di sargal, di leen di tatagal si weeru koor bu tedd bu nga xam ne si lañ nekkoon si kippaaru Alxuraan bele, tàmbale si tàmbale ma bele ba fanweeri fan bele. Yàlla mu kattan nañ yooyu mun koo woor, kon Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Di leen si ndéwénal bu baax a baax, di leen di baalu ak, di leen baalu ak, Yàlla ñu la boole baal. Yàlla nañ ko teewee at yu bare bare, teewe ba ànd ak tal ak mun ak fekkee. Yàlla mun na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax si jotaay bi le. Jotaay suñu nuyu bi mooy xalifa bi le ak njabootam, ak borom dëkk bi le ak waa dëkkam, ak dëkk bi nga xam ñoom ñoo wër Sagne Bambara, ak mboolem Sénégal ak mboolem jullit. Tey war a nekk nag suñu tëju Alquran tey si keppaaru juma Sagne Bambara fii. Yàlla defoon na si mun munam ak wàccuwaayam, ndigal bi le woon si Cheikh Alpha Hamma la nekkoon, jógoon ñëw si taawam bi bu tedd bu ma Cheikh mooy dindi suñu sëriñ Alpha Samba Diallo. Fu mu nekk noonu, Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla na nga taas si barkeem, Yàlla leeral kanamam, leeral ginnaawam. Mu nekk si lu war a toll ak 30 at, 10 at si kanam waajur bi le mu ngi tafsir. Ginnaaw loolu 10 at mu tafsir ko si ginnaawam, ñu nekk di ko wuutu ba 30 at yi mot si tafsir boobule. Bu mu wéyee far at boobule, corona daal di lëmbee àdduna bi le, lu bari ñu daal di ko taxawal, ñu taxawal at boobule si tafsir boobu mooy 2020. Yàlla def tamit ñu tàmbali nag 2021 si ndigal xalifa bi le, si ndigal mboolem njaboot si Alpha Hamma. Di leen di sant bu baax a baax. Ndongo dara moom saa yoo ko naane kay tari, du am dara lu doon mbégte rek, parce que su dee mënul tari sax, dina mun a góorgóorlu ba jàng ba mun a tari. Kon nag di leen si sant bu baax a baax. Kenn ku nekk am na wàccuwaay ngir tafsir téere bi le, parce que jëlee nañ ko si Cheikh Mouhidine, jëlee nañ ko si suñu sëriñ yi, jëlee nañ ko si daara yi, jëlee nañ ko si leneen. Kon loolu kenn ku nekk sa xam-xam fu mu toll si ngay waxtaan si Alquran. Kon nag ñun tamit suñu xam-xam, comme ni mu leen ko waxee, faral di wax rek, at bu nekk wala waxtu bu nekk, suñu xam-xam fu mu toll foo la ñu mën a waxtaan si Alquran, mais terewul na ñu ngi koy jëlee si loxo yu set ba bés ni ki tey. Tàmbalee weeru koor bi tey, ren ñu ngi tàmbalee woon si bési alxamis, taxawal bési àllarba. Weer bu at bu nekk loolu la ñuy tafsir. Njëlbeeni fan weeru koor ba 28 fan. Njëlbeeni fan weeru koor ba 28 fan, na dem 50 xisib ak 6. 50 xisib ak 6, kon ñeenti xisib dana des. Ñeenti xisib yooyu le dañ koy def nisfan, rubo par rubo, nisfu par nisfu, ba xisib ba ñu motal, ba fu mu ne ni moom mooy album bu nga xam ne moom moo tegu si weeru koor gi le wala beneen aljuma bi le. Su ko defee si lañ koy motal, tàmbale si ñetti saar yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc. Cheikh Mouhidine mu koy waxee, ñaari xisib yaatu na, benn rubu sax yaatu na pour tafsir lépp lu nga xam ne daf si aju, lu nga xam ne su leen li ñuy wax si wàllu fiq, wàllu tawxid, wàllu lugal arabiya bu nga xam ne day fir, da ngay dugg si naxu, dugg si sarf, dugg si bayaan, dugg si maani, dugg si badi, dugg si leneen, dugg si arud, dugg si ay yeneen. Kon ñaari xisib xejul si ñaari heure, ñaari xisib xejul si ñaari heure. Kon ni mu ko doon waxee rek, barkeelu la. Kon nag dañuy des ci barkeelu boobu rek ba keroog Yàlla def lu gën. Mais ñu ngi am yaakaar bés jot ñu def ko par benn xisib ngir gën a mën a yaatal. Nga suñ ko defee par benn xisib 28 fan yi, kon 20 xisib ak 8, kon ñaar yu nga xam ne ñoom ñoo war a dabaatal pour mu mot 30 si weer boobule, kon du jomb. Comme ñu nga xam dañuy dabaatal ñeent si ay rubu, si ay nis, kon na dabaatal ñaal, kon de loolu mun na mën a nekk si 28 fan yooyu le. Kon tey incha Allahu taala moom mooy yeggali tafsir bi le, ñu war a tàmbale suratul Ixlaas. Al Ixlaas saar la si biir saar yi, moom mooy 100 saar ak 12 si toftal Alquran. Soo tàmbalee Baqara, Soo tàmbalee Fatiha, ñëw Baqara, ñëw Ali Imrana, ñëw Nisaay, Maida, An'am, naka noonu Araf, Anfal, Tawba, ñëw si Yunus, Hud, ñëw si Yusufa, ñëw si Raad, Ibrahim, Hijr, topp noonu ba ñëw si Nahl, ñëw si Isra'i wal Mi'raj, ginnaaw Isra'il Kahfi, Maryam, Taha, Anbiyaay, Hajji, Muminuun, Nuur, Furqaan, ba yegg foofu le moom kii mooy 100 saar ak ñeenteeli saar ak ñetteeli ak ñaareeli saar. Saar bi la sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko lool, saxaaba yi tamit bëggoon nañ ko lool. Am na benn xare bu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf leen digal ne am benn stratégie xare bu nga xam ne moom lañ ko waroon a doxal. Te moom ku muy yebal rek de, képp ku nga xam ne da koy def njiital ab xare wala ma ngay jiital ab kuréel, day fekk mu takk lu bari si Alquran. Kooku le te ku nga xam ne yow yaay njiit lay xare boobule, su dee suñu lay xar lay jiit, su dee ji waxtu julli la yaa koy jiite, lépp leneen yow yaa koy def. Xanaa ku nga xam ne jox nga ko ndigal, tant que joxuloo keneen ndigal, lépp lu nga xam ne mooy wàccuwaay foofu yaa koy def. Kooku bu mu demee ba muy dëkk, du julli mukk tant que jàngul Ixlaas. Benn mu am xeex saar bu mu ko jiital wala mu teg si beneen saar, mais du julli mu tant que da nga jàngul Ixlaas. Bu ñëwee si Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam, mu ne waa joojule waxtu bu nekk mu ngi julli bu nekk Ixlaas lay jàng. Mu ne ko ne lu tax nga def loolu? Mu ne parce que Ixlaas day wax suñu critère borom, te man damaa bëgg suñu borom lool, moo tax may def loolu. Mu ne xamal ne borom bi bëgg na la ngir bëgg bu nga xam ne yaa ngi ko bëgg Ixlaas, yaa ngi ko bëgg moom jëm bu boobu. Kon Ixlaas lu muy firil moom mooy sellal, te sellal moom mooy kenoy diine, sellal moom mooy ko ne mboolem diine. Sallallahu alayhi wa sallam wax na si benn hadis, c'est Omar moom moo ko solo, Sahih Muslim mu ngi koy feeñal, ba muy naan ne innama amalu bi niyat. Dafa am benn saxaaba bu nga xam ne moom moo jóge woon Makka dem Medina. Gars yi dañoo gàddaayoon. Lu tax ñu gàddaayoon? Dañoo nekkoon seeni wàccuwaay bëgg a wax ci bu nga taxawal seen diine comme nu mu waree. Diine bi ñëw na, mu war a nekk diine bu nga xam ne moom lañ war a mboolem lu nga xam ne tilim tilim la foofule dañ ko war a bàyyi, lépp lu nga xam ne set la dañ si war a sax ñu wéyal ko. Ñu bëgg koo doxal Makka, ñu ne du fi dalee. Ñu bu doxalee lool, sallallahu alayhi wasallam daal di leen jox ndigal ñu dem Habasha. Ñenn ñi ñëw ginnaaw la, ñenn ñi daal di delluwaat. Ba moom si jëm ba mu jox digal nga ne Yàlla jox na man, jiitu leen ma ca Medina, ngeen xaar ma foofule, du jëm maa ngi ñëw si yoon bi li. Am na benn saxaaba bu nga xam ne ndekki moom bu muy dem dafa am benn ndaw si bu nga xam ne moom la bëggoon, moom mu gàddaay, ma xam ne su gàddaay du jomb dina ko fekk foofu, dana ko takk si farata Yàlla ak sunna Sayyidina sallallahu alayhi wasallam. Te am soxna si farata Yàlla sunna Sayyidina sallallahu alayhi wasallam dara new si, mais yéene bu nga xam ne moom moo tax mu jóg Makka dem Medina, ndekki wala yéene boobu la. Buñ ko waxee Sayyidina sallallahu alayhi wasallam, hadis bi la wax: innama al-a'malu binniyati wa innama likulli ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mu ne mboolem jëf ñu ngi koy tënkee si yéene. Mu ne ñeel na bépp waay lu nga xam ne loolu nga yéene sa xol. Képp nga da ngaa gàddaay dem jóge Makka dem Medina ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal da nga joti Yàlla, da nga joti Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Mais ku nga xam ne da ngaa dem ngir àdduna bu nga xam ne moom nga bëgg, wala ab jigéen bu nga xam ne moom moo fa nekk pour da nga koy takk, xamal ne sa gàddaay moom mooy lu nga xam ne loolu nga fekk, loolu ngay dagaan, loolu mooy sax ay gàddaay. Kon nag sellal moom mooy lépp. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Mu ne Yàlla diggalu ñu dulul ñu jaamu ko, na jaamu boobu tamit muxlisina lahu diin, nañ ko sellal, kennal ko, bennal ko. Ba léegi moom borom bi le moom mooy wax ne seytaane bu muy naan ne moom bu muy tëkkoo di waat gën a bu nga xam ne Yàlla génnee na ko si biyam yu sell yi, moo ne fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, maa ngi ko waat si sa wàccuwaay, ñoom ñëpp dinaa leen dogal. Lan la si teg? Illa ibadaka minhum muxlasin, ba mu des sa jaam yu nga xam ne yaa leen sellal. Kon jaam yu nga xam ne Yàlla di leen sellal moom, seytaan mënuñu si dara. Moo tax lu ñuy wax Yuusufa di ko tuumal, te Yàlla mu ngi naan ne innahu min ibadina al muxlasin, mu ngi bokk suñu xam ne suñu jaam yi nga xam ne dañu leen sellal. Naka Muusa mu ngi naan innahu min ibadina al muxlasin. Kon Yàlla ku nga xam ne kooku la sellal, yow waxu ne yow laa dégg ma la da ngay sellal, mun nga dégg ma da ngay sellal, fekkee lu ngay def ay jumte la, mais su ne Yàlla jim boo moo ne moom moo ne Yàlla di la sellal na la, xamal ne yow su yoonu sellal rek ngay mën a nekk. Kon saar bi moom mooy suratul Ixlaas. Baan audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim. Mu ngi wàcc ginnaaw suratu Nas, mu wundu ñeenti aaya, ñeenti aaya la wundu. Mu ngi tàmbali qul huwallahu ahad, mu ngi demee kufuwan ahad. Kon baan audu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmani rahim. Audu billahi, maa ngi muslu si Yàlla, mina sheytaan, boo ko seytaan bu nga xam ne rajim, dañ koo solil yërmande borom bi le. Seytaane moom ma def di ab jëmm bu nga xam ne Nekkoon na doon topp borom bi le, nekkoon si ay santaaneem, di bàyyi ay tereem nag. Bu mu demee ba daal di ko weddi nag, fëgg dënnam. Yàlla daana ko nag, Yàlla bu mu bindee mbindee fi, mu ngi tàmbale si dimanche, altine, talaata, alarba, alxamis, ajjuma, mu daal di bindee Aadama nag. Bu mu bindee Aadama, mu ne ko ne, mu ne na nga sujudal ñeel Aadama. Mu fekkee ñu nga mu nga àndul ak ay malayka. Déggoo na ne moom bokkoon na si ñu nga xam ne dañ ko war na sujudal comme Yàlla mu ko diglee. Mu ne dum ko sujudal. Yàlla daal ko naan nag, mu ne uxruj minha mazmuuma madhuura, na nga génn si payab yu sell yi, ku nga xam ne dañ koo ŋàññe, dañ koo dàq si yërmande borom bi le. Mu ne nag fa bi izzatika, maa ngi ko waat si sa teddange, la ughwiyannahum ajma'iin, naa leen beewal ñoom yëpp, ba mu des na illa ibadaka minhumul muxlasiin, ba mu des sa jaam yu nga xam ne moom mu nga leen sellal nag. Kon Yàlla na Yàlla boole si nga xam ne jaam yu nga xam ne di leen sellal nag. Kon nag, kon jaamu nekk si toor bi Yàlla, bu mu tax mu ngay fëgg sa dina yaakaar ne dootoo wàcc. Déedéet. Naka noonu bul nekk nag sa ay giraawaale ba yaakaar ne yow soo tuubee Yàlla du nangu sa tuub nag. Bés jot na Cheikh Abdul Qadir Jilaani am benn waay bu ko romb. Waa ji mu ngi koy romb nag, waa ji naankat sàngara la, mandar guddi ak bëccëg, loolu la, loolu may solom. Mu laaj Cheikh Abdul Qadir Jilaani, mu ne ko: halillahu qadir? Mu ne ko ankay naam. Mu laajaat ko, mu ne halillahu qadir? Mu ne anka naam. Mu laajaat ko, mu ne halillahu qadir? Mu ne anka naam. Mu tàmbalee nag di jooy nag, bët yi di bas rongoñ. Taalibe yi daal di ko laaj nag, mu ne lu tax nag yow ñetti laajte la la wax, bu nekk yaa ngi koy tontu benn tontu, te terewul ne mujjantal bi yaa ngi jooy nag? Mu ne bu njëkk bi dafa naan ne halillahu alqadir, est-ce que Yàlla mën na koo génne si naan sàngara bi le? Mu ne ankay mën na ko. Ñaare ba man halillahu alqadir, est-ce que Yàlla nag ba léegi man, est-ce que Yàlla mën na koo def ko sell comme man? Ma ne ko ankay Yàlla mën na ko nag. Ñetteel bi ne mu ne halillahu alqadir, mu ne est-ce que Yàlla mën na maa def comme moom lu muy def nii, man ma soppee comme nu mu mel? Mu ne ankay. Ma ne ko allahu qadir. Kon nag ak loo comme cheikh yu mag yooyu le, sahaaba yi, yonent yi, bés bu nekk ñu ngi dagaan borom bi le, ñoom ñooy muslu si borom bi le, ñoom ñooy wéeru si borom bi le, ñoom du ñuy fëgg seen dënn. Naka noonu ñëpp ñoo ngi si siraatal mustaqim ba keroog ñuy dajeek borom bi le. Yow nga dem ba ab bés na mën a nag fu mu ne ni al yaqin man motal na, nga ne doo julli, doo woor ak leneen. Képp ku julliwul, képp ku dul woorul, képp nga xam nekk la si siraatal mustaqim, nekk la si yoonu Sayyidina sallallahu alayhi wasallam, ak mboolem giraawal lu nga xam ne def nga ko si àdduna bi, ak mboolem kéemtaan lu nga xam ne def nga sa si àdduna bi fi, xamal ne kooku mu ngi ànd ak seytaan. Yàlla ñu si Yàlla musal. Bismillahi, maa ngi dalee si turi borom bi le. Bismillahi, jiital Yàlla si lépp. Arrahman mooy borom yaanu matal, arrahim mooy borom yaanu sax nag. Arrahman borom yaanu matal, matal boobu le xoolal suy wàccee ay taw, taw bi day simbartal, fu ko neex lay taw, du xool ne fii tool yi julit la wala fii tool yi yéefar la nag. Ba léegi ngelaw bi suy ridd, du naan fii bakkan julit la wala bakkan ku may mooy la, day daal di wàccee rek. Naka noonu borom bi mot bu nga xam ne moo tax dara boo ko si moom, moom boo ko si dara rek. Rahim moom mooy borom bu nga xam ne mot sax na, saxaayam boobule mooy yërmande àllaaxira, mooy yërmande buy sax nag, bu àdduna ak lu muy yaatu yaatu day mos a jeex nag. Kon yërmande àllaaxira boobule Yàlla nañ si Yàlla. Moo tax wa kaana bil mu'minina rahima, moom du deñ mukk si nga xam ne ñoom ñoo gëm borom bi le, di ko safoo, di ko leen di yërëm, te yërëm mos a jeex te mooy yawmal qiyaamati. Qul, jotalil, qul dama ne yow Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam jotalil, huwa lay mbir mbay mbir, huwa damir la. Soo tàmbalee huwa, ana, anta ak yooyu lu ñu naan damair. Damair moom mooy pronom da am xam ne moom lay delloo, mu ngi junj dara si kanamam wala mu ngi junj dara si ginnaawam. Mais nag li ñuy tuddee damir shaan moom day ñëw feddali, mais amul fu amul delluwaay, moom mooy shaanu shaan. Huwa lay mbir mbay mbir, allahu Yàlla ahadun kenn la, nakira bu nga xam ne du am maarifa. Allahu samadu ñaar baa ngi ni, allahu taala asamadu muy xabar, te bari na mubtada saa yu nekkee maarifa, xabar day nekk nakira, mais moom ñoo ñaar nekk maarifa, mais xabar bi fii nekkul, amul maarifa. Lu tax loolu? Nakira bu nga xam ne du am, du nekk maarifa mukk. Allah fos loo gis biir Alxuraan fu nga xam ne ahad ñëw na fa am na alif ak lam? Déedéet, parce que Yàlla moom mooy ahad, mooy waahid, mooy waahidiya, mooy kenn. Dara jóg ko si moom, jóg ko si dara. Allah moom borom bi le, asamadu moom mooy kenn. Su ñu naan kenn boobu moom mooy cappacooli, ñëpp moom lañ soxla, moom soxlawul kenn dara. Am na benn waay bu doon misaal si wàccuwaay borom lekk ak jaamam yi. Mu ne dafa mel ni waxtu bu nekk Yàlla day def misaal boobule, day daraba Allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutmainatan, ak daraba Allahu masalan rajulayni. Waxtu bu nekk Yàlla day portele ay misaal. Misaal yooyu ngir leneen la, ngir daal di ko jegeel, parce que kenn xamul Yàlla ku dul Yàlla. Laa yaarifu Allaha illa Allah. Sa xel lu mu daj lu nekk, Yàlla mu ngi si ginnaaw loolu. Sa xel lu mu daj lu mu, Yàlla mu ngi si ginnaaw loolu. Kon gémmal ne huwa moom mooy Yàlla, gémmal ne anta yooyu Yàlla, gémmal ne ab muy na ne ana Allahu moom mooy Yàlla, gémmal loolu. Mooy waa ji wax ne ma ne laa ilaha illallah, moom gémmal loolu. Su gémmulee laa ilaha illallah, loola gém.
Dinañ ci dikk. Allahu borom boobule, baate Allahu 66, nga daal di ko dégg allah lam bi, alif bi mu nekk lillahi. Ba léegi lillahi ma fi samawati ma fi l ard. Allahu la ilaha illa huwa, lillahi ma fi samawati ma fi l ard. Nga daggat benn lam bi mu def lahu, lahu ma fi samawati ma fi l ard. Nga dagg lam boobu mu def huwa, huwa boobu le te am na waaw bu nga xëcc waaw moom mooy huwa. Ba léegi moom arab boo si waddal rek mu daal di liggéey. Kon Allahu, shahida Allah annahu la ilaha illa hu, kon moom la. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, moom la. Ak la ilaha illa anta, moom la. Ku nga jàkkaarloo kenn ku dul moom borom bi le. Lépp ay misaal la, misaal yu nga xam ne noom li day tegtale ne moom Allahu mawjud. Lan mooy tegtale ne Yàlla ko am la? Mooy mbindeef yi moo lay won ne Yàlla am la, parce que mbindeef yi bés jot na mo nekk yoon fi, te bés dina jot danañ raaf, danañ jeex. Te xel doomu aadama nangu na ne lépp loo fii daf gis rek am na lu nga xam mu ngi koy yëngal. Te gis amuñu ñun, gisuñu wala yëguñu, xamuñu loxo bu nga xam ne moom mooy yëngal loolu. Kon xam nañ ne xamuñu, yëg nañ ne yëguñu, gis nañ ne gis ñu, am na loxo bu nga xam ne moom moo nekk si ginnaaw loolu, moom moo ko bu mu ñàkkee te nekkul dara, moom moo ko fi indi. Te dana fi ñàkk tamit jeex. Ba léegi borom boobu mu fii des moom mooy Allah as-samadu. Moo tax ñëpp moom lañ soxla, moom soxlawul kenn. Lam yelit, jurul kenn. Lam si naxwu mooy xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Su ne nafyin bi mooy lan? Moom mooy day dàq. Wa jazmin, jazmin moom mooy lan? Mooy day sukun. Wa qalbin, qalbin mooy lan? Mooy jël maanaam mudaari di ko jëlee yóbbu ko si maadi. Parce que mudaari lu muy firi moom mooy présent léegi wala futur buy ñëw. Mudaari loolu lay firi. Loo xam ne moom mooy wéy ne nga ne yalidu, fekk mu ngi si, moo ne yalidu dana jur si. Mais nag ma lam su ñëwee da koy jël baat boobu daal di ko yóbbu si maadi, lam yalid, jurul kenn. Su ko neexoon mu ne lam yalid ahadan, mais ahad amu fa place. Am na mafool, mais si yàqul ko mooy tax nga xam ne moom am na complément. Lam yalid mooy jurul kenn, parce que kenn dañoo tuumalul Yàlla ne kenn jur na ko, déedéet. Mais ñu ngi koy naan Yàlla am na doom. Yahudi yaa ngi nii ne mu naa ne Uzayr ibnullah, Uzayr doomu Yàlla la. Nasaraan yaa ngi naan Isa ibnullah, mu ne Isa doomu Yàlla la. Ba léegi ceddo yi ci jamono yi sallallahu alayhi wa sallam, arab yi ñu ngi naan ne malayka yi ñoom ñooy doomam yu jigéen yi, yonentam yi ñoom ñooy doomam yu góor yi, parce que yonente ni ñu sellee ak nu ñu baaxee, mu ne doomu aadama mën a sellee du jomb ay doomu Yàlla lañ. Moo tax Yàlla ne lam yalid, jurul kenn, walam yulad, juree fa ko. Moo tax Yàlla bawal ko si dara, dara bawal ko si moom. Kon lépp lu nga xam ne dañuy naan ne ñun ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun ñëpp si Yàlla lañ jógee ko, su ñëpp si Yàlla la ñuy dem, mooy misaal boobu mooy lan? Yàlla moo ñu fi indi te Yàlla moo ñu yóbbu. Mais jëmmam boobule, jëmmam bu tedd boobule, bés bu nekk day gën a, bés bu nekk moo tax moom fu mu yem kenn bés xel jotu ko. Moo tax fu mu yem xel jotu ko. Dara boo ko si moom, bawoo ko si dara. Mais nag kenn xamul Yàlla ku dul Yàlla. Wala lam yalid, jurul kenn, walam yulad, te jurul kenn. Kon lam boobu, xarfu boobule na nga bàyyi lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin mabni ala sukun. Lam xarfu min al i'rab li annahu xarf. Walam yulad, te juree fa ko. Moo tax lam boobu njëkk bi le mu ngi sukun fi'l mudaari. Lam ñaareel bi le ba léegi mu ngi sukun fi'l mudaari. Bee murakkab lil maalum la, mooy faa'il bi xam nañ ko. Bii murakkab lil majhul la, faa'il bi dañ koo dagg. Maf'ul bihi bu nga xam ne moo war a ñëw nekk nag naa'ibul faa'il. Walam yakun, te nekkul. Baatu kaana al manfiya fii làmmiñu arab moom mooy naxu. Kaana ak ay mbokkam dañuy am li ñuy tuddee ismu, mooy tur, dañuy am li ñuy tuddee xabar. Dañuy ñëw dugg si lu nga xam ne moom la ñuy tuddee mubtada xabar. Mubtada bi ba léegi mu ne mu des di rafo, xabar bi mu ne ñu daal di ko nasab. Kon Allahu rahimun, mubtada la, xabar la. Allahu Yàlla moom mubtada bu nga xam ne ñu ngi ko rafo, xabar wala ñu ne marfu ala taazim. Ba léegi rahimun xabaru marfu ala taazim su la neexee. Kaana su ñëwee day ne kaana Allahu rahiman lay wax. Ba léegi fi'l boobu la su nekkee mudaari ba léegi nu mu doon liggéey si maadi lay liggéey. Su nekkee amri ba léegi moom lu mu doon liggéey ba léegi lay liggéey. Te amri bari na si. Muxaatab al mufrad muzakkar moo waxtu bu nekk faa'ilam dañ koy dugal si biir. Sujet bi dañ koy dugal si biir. Kon naka noonu ismam bi tamit ba léegi lam yakun huwa wala lam yakun ba léegi ismu baa ngi ne ahadu moom mooy ismu bi li. Lam yakun fi'l mudaari boobu li, parce que kaana manfiya ak lu mu munta ne kaana manfiya su Ni mu su nekkee si maadi dañ koy irab irabal maadi mooy passé. Su nekkee mudaari dañ koy irab irabal mudaari. Su nekkee amri tam ba léegi dañ koy irab irab fi'l amri. Fii fi'l mudaari la, mais lam moom moo ñëw, moo tax mu daal di ko sukun. Ko ismu yi mooy lan? Mooy ahadun. Xabaru mooy lan? Mooy kufuwan. Kon liñ si nam loolu, lam yakun nekkul lu weesu, wala lam yakun te léegi ba nekkul bu ñuy nekk ne, wala yakun du mos a nekk ila yawmil qiyamati. Ahadun kenn laa wax, kufuwan di ndendoo lahu di ko ñeel. Amul kenn ku nga xam ne da nga mën a réerandoo ak Yàlla mbagg. Ma laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mu ne kenn melul ni Yàlla, Yàlla moom mooy Yàlla, kenn xamul Yàlla ku dul Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla xamal waram bosam. Ñaareelu sal bi moom mooy alfalaq, moom mooy ixlaas. Alfalaq, falaq luñ si namm bari na. Ñu ne falaq teen la si biir teen safaray jahannama. Man teen boobu saa yu ñu ko ubbee, mboole waaye safaray jahannama dañuy daal di addu yuuxu. Mu ne teen boobu lañ ko tëj, nañ ko tëj ngir tooke yu nga xam ne moom moo fay jóge, tàngoor ba léegi tooke bu nga xam ne moom fay jóge ëpp na. Ba léegi falaq day firi xarab suba. Falaq, falaqa mooy inna Allah faaliqul habbi wan nawa, moom mooy tojati saal ak pepp yi, ba léegi moom moo koy saxal. Kon tojati bu mu koy toj noonu ak fa saxal bu mu koy saxal moo tax ñu doon faaliq aji tojati ko. Kon falaq moom mooy lu ñu si namm, moom mooy xarab suba. Xarab suba bi lu ñu si namm, qul huwa, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul neel, qul jottalil, qul dama ne nga ne, qul dama ne nga xamal doomu aadama yi, na nga junju, na nga tegtale, na nga xamal, na nga leen yëgal. A'udhu nga ne maa ngi muslu yow bi rabbil falaq, si borom bu nga xam ne moom mooy subay cuy. Subay cuy boobule, xoolal rek su ñu nekkee guddi, ñii dafa jege, ñii foog nga daal di gaaw, su ne doo am contrat wala doo am journée, wala foog fu mu ngay dem dafa xaw a sori. Heure yooyu la ñuy, ñooñu ne heure boobu la ñuy jóg nag di jël seen téere yu bon yi di ko sànni seen yoon yi, di jël seeni saafara yu bon yi di ko sànni seen yoon yi, di jël seeni fas yooyu la, prince yàbbi yooyu ak yeneen affaire daal di ko sànni seen yoon yi. Nga jékki-jékki nee na waa ji mënatul liggéey, paralysé na. Nga dégg na mu ne waa ji dof na, waa ji abandonné na liggéeyam, waa ji feebar moo ko dikkal, waa ji gàllankoor moom moo ko dikkal. Fekkee seen xojom yooyu la. Keroog yowmal qiyaama ñëpp lu waay def lu nekk rek, bés yowmal qiyaama da nga ko fa feeñal. Yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Bés bu nga xam ne mboolem lu nga xam ne secret la, Yàlla dina ko feeñ. Fa ma lahu min quwwatin wala nasir, am loo fa kattan, am loo ku la fay jàppale. Kon falaq boobule, maa ngi muslu si Yàlla si heure boobule. Teraanga yu fa nekk, Yàlla na ma ko Yàlla defal, naka no giraawal yu nga xam ne moo nekk si waxtu boobule, Yàlla ma ko Yàlla mosal. Min sharri ma xalaqa, si ay lépp lu nga xam ne borom bi moom bind na ko. Loo fi gis ak lu mu am teraanga, am lu mu am barke, am lu mu am, am na ku nga xam ne ay la doon nekkal na ko. Xoola Jibril alayhi salaam, teraanga la ñeel jullit yu baax yi, teraanga la ñeel yonent yi, teraanga la ñeel nit yu baax yi, mais yéefar yi Jibril du seeni waay. Mbés jot, yahudi dañoo ñëw si Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ana ban malayka moo lay dikkal? Mu ne amul benn yonent su dul am na malayka bu koy dikkal. Mu ne ban malayka moo lay dikkal? Ñoo mu ne Jibril alayhi salaam. Ci ñëw daw daal di yoxu. Mu ne kooku mooy indi xare. Jibril, imam su ko gisoon wala nga yëg ko wala yu mel noonu, am na gis ñi ngi koy gis, xutbaan yee boo doon ko takk de. Ku ko gis suñu ne nga daal di kontaan, mais ñoom ñu gis Sayyidina Jibril wala ñu daal di ko yëg wala ñu daal di gis dégg ab turam, loolu giraawal la ñeel ñoon yi. Kon amul mbir, mboolem mbir am na ay. Kon ay bu si nekk Yàlla na si Yàlla mosal. Su dee teraanga bu si nekk, fii ngay gis ab jiit, jiit buy lay yalti yalti di dem, koo gis ku nekk nga daal di daw, parce que su la fettee soo moytulee guddi boobule dina xaw a métti si yow, wala fanaan yend boobu dina xaw a métti si yow. Mais ginaar bu mu ko gisee rek mu daal di ko topp. Mu ne du jomb benn añ lay doon wala ndékki lay doon wala reer lay doon. Te ginaar boobu, yow ginaar boobu ngay daal di rendi def ko supp, su ko defee ndékkee ko wala nga añee ko wala reere ko. Kon mboolem mbind bu ngay gis am na ay bu si nekk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu nga xam ne Yàlla bu bind na ko, lu si nekk sa ay teraanga Yàlla nañ ko Yàlla may, mais lu si nekk sa ay bira wala Yàlla nañ si Yàlla musal. Min sharri ghasiqin, ak ay kukku, iza waqaba, su dee ba ne këris. Kukku moom mooy lëndëm, këris moom mooy dem na ba gisatuloo dara. Alquran mi na ko bu may naan ne zulumatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yaraha. Lëndëm biir lëndëm, lëndëm si kaw lëndëm. Soo demee ba feeñal sa loxo sax doo ko mën a gis biir ngir lëndëm boobule. Am na lëndëm yooyu la ñooñu loolu rek moo leen gënal. Ma na lëndëm rek.
Suñu gisee ab poto lampe bu nekk sa tiim ab kër, tiim benn mbedd ak yooyu, dinañ ut luñ ko tojee, parce que bëgguñu lu ñuy def guddi wala fu ñu fay romb ak yu mel noonu, bëgguñu lim ya daal leen tiim, ñu daal leen gis, xàmmee leen, ràññee leen wala gis leen. Kon kukku boobule ay bu sa nekk am na ñu nga xam ne heure yooyu la ñuy jóg nag, bandi yi, assassin yi, reykati doomu aadama yi, jigéen yi taxawaloon leneen leneen leneen, xamante nañ seeni biir. Mu ne waa ji dafa naa ne ñu ne sàcc yi wala criminel yi, ñooy suñuy dox dañuy dox si lëndëm. Tapet yi wala ñu nga xam ne dañoo wóolu seeni bopp, ñoo dañuy dox si leer yi. Mu ne mun xaaral man tamit ma dox si lëndëm bi li ngir gaa yi su ko defee ñu bàyyi ma xel, daal di ma ragal. Muy dox si lëndëm bi li, ndeke nu muy dox si lëndëm bi beneen criminel mu ngi koy gis, xam ne kii nu muy doxee bëtu yaa nga fu nekk, nu muy doxee fu nekk mu ngi fay gës, boole ko ak nu muy mbëgg ne ma xam ne kii du jom ab boqat la, xaaral ma daal di ko xuuxal. Bu mu ne rek waa ji daal di départ. Mu ne ndeke waa ji day bëgg a bokk si ñun, mais bokkul si ñun. Day bëgg a bokk si ñun, nekk bokkul si ñun. Moo tax am na ku nga xam ne am na lu muy woote fekkee doonu ko. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu ñuy woote danañ leen ko doon. Wa min sharri ghasiqin, maa ngi muslu si kukk lëndëm bu bon boobule. Lëndëm boobule jaan yu bon yi si la ñuy gën. Lëndëm yu mbooleem bakkan yu bon yu éree la ñuy gën. Bakkan yi sa lii dañuy yëngu, génn si jëmm dugg si jëmm. Naka noonu bakkan yu bon yi tamit dañuy gën dugg si génn si jëmm dugg si jëmm. Kon lëndëm yooyu le nga xam ne ñoom bëgguñu leer, ñoom bëgguñu leer. Am na bakkan yu nga xam ne, jëmm yu nga xam ne, façon doomu aadama yu nga xam ne, façon seytaane yu nga xam ne bëgguñu leer, lëndëm rek lañ bëgg. Kon nag kukk boobule ida waq su dee ba ne këriis ba ñu bon yooyu ñëw laxasu si loolu ngir bëgg a lor doomu aadama yi, yooyu leen Yàlla ngi si Yàlla musal. Min sharri nafaasaati, maa ngi muslu si ay buusukat yi fil uqadi, si pas-pas yi, njaberkat am de. Moo tax képp ku dul musul si borom bi li nga ne yow doo takk téere, doo takk téere, doo laal safara, doo jàng alquran, doo def ay ñaan, xam nga ne sa bakkan, sa dund mu ngi si xotu, mu ngi si xotu, mu ngi si xotu gerte. Doomu aadama foog ngay muslu si borom bi li. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moo ko wàccee ñaari saar yi, mu ne fexeel nga say muslu. Dinañ taxaw si fi nafaasa fil uqad. Ku ñu tudd Lubayd bun Asim, yahudi la woon ca Madina Munawwara. Yahud ñoom ñoo ñëw, dañoo ñëw dëkk Makka, dëkk Medina, mais ñoom moomuñu Makka, moomuñu Medina. Seydina Ibrahima alayhi salaam moom moo sos Makkatul Mukarrama, dëkkal fa doomam ak ay soxnam, ñu dëkk ak arab yi, mu nekk réewu arab, dëkk arab ba ki réew mil qiyaamati. Medina tamit nan la sosoo? Ñu nga xam ñoom ñoo nekkoon ca Yaman, nekk ay arab, Yaman ay cosaan arab lañ. Seeni état bu mu daano, ñoom si lañ toxoon ak ñoom sos Medina Munawwara si Aws al Xasraj. Ñu dàng seeni téere yi nag, yonente bu nga xam ne moom mooy judd si mujjantali jamono, moom mooy Makka lay juddoo, mais Medina lay faatu. Ñenn ñëw dëkk Makka ngir du jomb mu judd suñu biir, ñenn dem Medina Munawwara ngir mu ko gàddaayee mu nekk suñu biir. Waxtu bu nekk ñu ngi koy tëkkoo arab yi, mu ne am na yonent buy mujj suñu leen jamono, su ñëwee dinañ ko topp. Su ko defee li nga nekkee nii si ay jaamu xërëm, ay jaamu xamb yooyu la, ay xërëm yooyu la, dinañ ko fi tojotee. Nekk noonu doole ñun ñoo koy far. Bu yonent sallallahu alayhi wasallam bu mu ñëwee nekk arab, gàddaay dem si arab yi, arab yi daal di ko topp, ñu da bañ koo topp. Mu ne nekkul ne kuñ doon gis suñu téere ñu naan Muhammadu kii keneen la, te fekkee ñoom ñoo ko gën a xam. Ñu dem si waa ji ñu tuddee Lubayd bun Asam, mu ne dañoo bëgg nag ngeen jëbëral ñu Muhammad. Kon njaber lu am la, njaber lu am la, waaw, njaber lu am la. Ñu ne nag moom man mënu ma koo njaber tant que da ngeen ma indi lu nga xam ne dafa bawoo ko si moom. Mu ne kooku faqiir la, dafa ñàkk, amuñu benn jeexit bu nga xam dañ ko mën a am si moom. Ndeke am na benn mbindaan bu doon liggéey këram. Mbindaan boobule ruusiti karawam comme suy peñëw ak demete karaw yi ak yooyu, loolu la jël ñaaw daal leen ko jox. Mu dem si benn datu tandarma bu nga xam ne dafa daanu, jël ko daal di ko fooy, génnee si ay bët, ay bopp, ay loxo ak yu mel noonu. Mu ne kii mooy Muhammad solo jël karaw boobu daal di ko teg si ay jànq yu nga xam ne ñu ngi doog a gis mbaax, seen deret mbaax boobule mu daal di ko jël, daal di ko reex si jëmm boobule. Moo tax njaber moom lu tilim rek, ay sinax yuy dee, ay ënk yu nga xam ne dafa nëb, ay ginnaawaay, ay saw, ay leneen, loolu la ñuy jël daal di ko riixay seen yu bon yooyu le. Mu tàmbali nag di jat, saa yu ko jatee mu def 10 fas-fas ak benn, ak benn 10 fas ak benn. Saa yu jatee rek ba daal di fas rek, loolu daal di jeex dal si jëmm sallallahu alayhi wa sallam. Mu tuddee ne yàcc.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di ñëw, fekkee mu ngi mel ne ku kuy nelaw. Mikaayil, Jibril nekk si bopp bi, Mikaayil nekk si tànk bi le. Ñu ne ka annahu matbuub, mu ne dafa mel dañ koo njaber. Mu ne man tabbaana, kan moo ko njaber? Ñu ne Labiid al Asam. Si la wooyee Ali na, ñu daal di ko jox ñaari saar yi. Saar yi ñu ngi wàccee ca Makka, mais ba léegi ñëwaat na Medina, ñu daal di ko wax ne saar yi na nga si musul bu baax a baax. Si la wooyee Ali, ba mu wooyee Ali, mu ne ñaari saar yaa ngi nii, buñ ko jàngee, saa yuñ ko jàngee rek benn façon daa dagg. Mu ne demal, mu ne soo demee teen bu ñu te biiril aris limit bu mu asam, bu mu defee njibaram boobu, da koo dugal si biir teen boobu le. Bu mu ko dugal si biir teen boobu, daal di si dekk ay muul ay yu diis a diis la jël daal di ko teg si kaw jëmm boobu le. Mu daal di jeexal jëmm sallallahu alayhi wa sallam. Ali bu mu duggee si teen boobu daal di ko génne, man teen baa nga xonk cuut mel ni deret. Ñu daal di ko indi na, bu ñu ko indee ne saa yu ñu jàngee benn aaya rek, benn passage daal di dagg. Mais ñaari saar yi la, bii saar bi moom mooy juróomi aaya, beneen saar bi moom mooy juróom benn aaya. Soo leen boole mooy 11 aaya. Su ñu jàngee benn aaya rek, benn façon daal di dagg. Si la amee boppam. Ñenn ne dañuy dàq lii, ñu ne lii lu amul la. Te soo demee si xadis boobu, da nga koy fekk si Sahih Bukhari, da nga koy fekk Sahih Muslim. Ñu ne sallallahu alayhi wa sallam jaberuñu ko ngir wàccu waayam si Yàlla, ngir leneen. Yàlla daf ñu bëgg a jàngal, su dee kii moom ma ab yonent, ñu bon yee jógal nañ ko ba daal di ko jeexatal. Kon yéen tamit na ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Comme ñoom dañuy sukkandiku si doole seytaane, boole ko seytaane boobu mu ngi sukkandiku samay doole, parce que seytaane mënu su dara lu xam neexul borom bi li. Comme moom day sukkandiku si borom bi li, kon fexeel nag na nga wéeru si borom bi wala borom bi daal di dugal sa ak moom. Mais nag seytaane kenn mënul ko dara. Seytaane képp ku mu song, Yàlla su dugal sa diggante ak moom, mu daal la daanne. Kon wa min sharri nafaasaati, maa ngi ko muslu si ñi nga xam ne ñoom dañuy buusu fil uqadi, si pas-pas yi. Min sharri haasidin, maa ngi muslu nag ku nga xam ne dafa aji kañaan, iza xasara, su feeñalee kañaanam boobule. Kañaan lu bon la. Kañaan ñu ne alxasadu yaakulu xasanaat kama taakulu naar alxatab. Kañaan day lekk jëf yu baax yi comme safara nu muy lekkee mat. Kañaan baaxul si xol. Waa ji am na, raw na, nekk na président, nekk na député, nekk na leneen, yeneen wàccuwaayu àdduna wala wàccuwaayu diine jox nañ ko, yow nga teg si bët. Soo ko bëggee, ñaan ko borom bi li ku ko Yàlla jox ku nekk nga xam ne am na fa place, nga ñaari ko ñaanal pour Yàlla daal dëgëral loolu. Mais terewul ne doomu aadama waxtu bu da ngay war a ñaan borom bi li am njiit. Wa ja'alna lil muttaqina imaman, mooy Yàlla na nga ñu boole si ñu nga xam ne ay njiit la ñuy doon ñeel ñu nga xam ne ñoom ñoo ragal borom bi li. Njiit la ñuy doon ay imam, njiit la ñuy doon ay borom xam-xam, njiit la ñuy doon ay ñu nga xam ne ñoom ñooy jiite ay zawiya, njiit la ñuy doon ñoo xam ne ñooy jiite ay université, njiit la ñuy doon ñoo xam ne ñooy jiite conférence yu mag yi ak tafsir ak yeneen. Mais terewul ne kenn ku nekk lu Yàlla lu mu ko jox lu nekk na nga ko ko gàlloo. Soo ko defulee rek nga daal di jëndee place boobule lu nga xam ne jaru ko. Da nga dem si njabarkat yi, da nga dem si xonjomkat yi, da nga dem si borom téere yu bon yi, da nga dem si borom saafara yu bon yi. Te terewul ne lu ngay def noonu, su sottee borom bi la, su sottuwulee tambali borom bi la. Terewul ne ku def say giraaw lu mu daal di sotti, terewul ne sotti na, mais yow da nga am bakkaar boobule. Mais su sottulee ba léegi da nga am bakkaar boobule. Kon Yàlla mosal si jëf yu mel noonu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kañaan moom su dee nee nañ kañaan day firi ñee, ba léegi kañaan day firi lu muy firi noonu moom mooy kañaan. Alxasad day firi mooy tamanni zawali ni'matil ghayr, yéene sa biir xool ne keneen ki lu mu am si ay teranga, teranga boo daal di sey. Loolu mooy kañaan. Yàlla ñu si la mosal. Kañaan ba léegi day firi tamit ñee. Mu ne ñeetee amul su dul ñaar yi rek. La xasada ila fisnatayni, ñeete amul su dul ñaar yi rek. Ñaar yi mooy lan? Kii Yàlla jox na ko xam-xam, xam-xam boobule, wala ñu jox na ko Alxuraan mu koy jàng guddi ak bëccëg, wala xam-xam la ko Yàlla jox borom bi mu koy jàng nu mu ko waree, di ko attewoo si doomu aadama yi, di ko teg fu nga xam ne Yàlla foofu la war a wax ne fa la ñu war a tegee xam-xam bi le. Ñaareel mooy ku nga xam ne Yàlla da koo jox alal, rajulun ataahu l-maal fa huwa yunfiqu fa huwa fa sallatahu ala halakatihi fi ma yurdi llah. Yàlla daa di bi ab jëmm la, Yàlla di jox na ko ab xéewal àdduna, mu daa di ko xiirtal nag, mu ngi koy dépasse rek mu nga xam moom mooy yoonam Yàlla. Su newulee ñaar yi amul ñeete, amul feneen. Koo ñee ku nekk lu mu yor, ñaan ko borom bi li mu may la lu ko gën, wala may la li ni ko bosam, wala fu dee bërëb bi la amatuloo place nga amay ko feneen, mais na fa jóge naa ko doon, na dee naa ko doon. Saar baa ngi nii di ñëw, mooy suratul Baqara. Lan moo waral waa jaaji daal di rey mbokkam bi li? Ngir lan la? Da koo yàkkamte ngir daal di ko doon. Kon nag Yàlla na la mosal si kañaan. Annaas moom mooy doomu aadama yi, insaan wala ins, jam mooy unaas. Unaas boobule moom lañ jël alif boobu daal di ko taxfiif.
Bu ñu déggee alif boobu mu des annaas, comme baati ilaah bi nu mu ñëwee, ilahun moom mooy borom, ilahun wahidun ilahun. Bu ma amee alif ak lam, mu ma alif ak lam, ñu daal di dagg hamza bi le, ñaari lam yi ñu daal di idgham, mu nekk Allah. Moom mooy doomu aadama yi. Yàlla mu ngi tàmbalee Fatiha, mu ngi jeexale suratu Nas. Moom mooy mbind Yàlla, doomu aadama moo si gën a danger. Xoolal mbind suuf si daal, mbind kaw gi le, ak lu nga xam ne xam nañ ko wala xamuñu ko. Wogg yu nga xam ne ñoom ñoo nekk si kaw asamaan bi le di dukkat, suuf bu nga xam ne moom moo nekk nii di tourner, jant bu nga xam ne moom moo nekk si kaw di tourner, ak yeneen mbindeef yu nga xam ne xam nañ ko, xamuñu ko, yëg nañ ko, yëguñu ko, ak piyab yu sol yi moom mooy asamaan juróom-ñaar. Xalaqa saba samawaatin tibaaqa. Te asamaan bu nekk am na malayka yu fa nekk. Mu ne asamaan bu nekk moom moo gën a rëy beneen asamaan bi le. Diggante asamaan bu nekk ay joxe junni junni weer la. Ajana nekk fa, safara daa dafa nekk, Sidratul Muntaha daa dafa nekk, ay beneen béréb yu nga xam ne doomu aadama xelam mosu koo dal. Loolu mbind yooyu yëpp, doomu aadama moo si gën a danger. Doomu aadama moo si gën a baax, ginnaaw bu nga xam ne topp na Yàlla, topp Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yi ñoom ñoo gën a baax, ñoom ñoo gën a baax malayka yi. Ku dul yonent yi, malayka yi ñoom ñoo gën a baax. Mais am na ñu nga xam ne dinañ dem bay dirante ak malayka yi mbagg, mooy siddiquuna yi, mooy wali yu mag yi, mooy abdaal yi, mooy nuqabaa yi, mooy aqtaab, mooy leneen. Kon doomu aadama boobu lépp, Yàlla daal di ko bind bési ajuma, comme bés niki tey. Imaam da koy wax si ay xutbam waxtu bu nekk, moo ne bésu ajuma moom mooy bés bu nga xam ne moom mooy sang bés yi. Bés boobu la si la Yàlla bind doomu aadama, si la bindee aadama. Bés boobu si la ko dugal ajana. Bu mu defee lu mu war a def ba Yàlla di ko wàccee, mu ngi dajeek bésu ajuma. Terewul ne tamit Yàlla mu ngi nangu tuba ma ànd ak bésu ajuma. Bésu ajuma tamit si la àdduna di tukki, diggante timis ak takkusaan, diggante timis ak takkusaan si la àdduna di tukki. Yàlla daal di bind ba aadama boobule si bésu ajuma. Kon ajuma boobule moom mooy sang bés yi. Aadama muy sang mbindeef yi. Mu ne aadama mooy sayyidu naas, moom mooy sang doomu aadama yi. Mais sayyidina sallam moom mooy sang arab yi, parce que arab moom moo, arab yi ñoom ñoo gën si mbindeef yi, ñoom ñoo gën si doomu aadama yi. Ñenn ñi dañ koy dàq, mais su ñu naan ne nag arab ñoom ñoo gën si nit yi, mooy arab yi nga xam ne ñoom ñoo topp sayyidina sallallahu alayhi wa sallam, ak ñu nga xam ne topp nañ ko ba yem ak ñoom si topp loolu. Comme dañuy bëgg si ngëneel boobule. Mais su dee jël yi xeet yi yëpp, soo ko jëlee daal di ko tànn, sallallahu alayhi wa sallam xeetam ba moom mooy arab yi, ñoom ñoo siy gën, moom mooy ñooy jël première. Kon doomu aadama boobule, xoolal lu mu def si kaw suuf si li. Li nekk si kaw suuf si ñu xam ne ñoom ñoo ko ëpp doole si ay rëyaay ak ñay, xoolal lu mu toll rek. Xoolal gaynde mu toll si fit, xoolal géej bi lu mu yaatoo. Mais doomu aadama mooy jël ñay daal di ko wulli, di koy war, di ko yóbbu, di ko béyloo, ne ko di koy liggéeyloo, mu koy liggéeyal. Ne ko doomu aadama mooy jël gaynde ak ñemam, daal di ko dugal sa ay giri, tapp tappal ko, daal di ko wulli ba gaynde boobu dootul matte, wala gaynde boobu dootul song, wala gaynde boobu mel ni ab xar bu yar si loxoom. Doomu aadama boobu moom mooy jël lu mel ni ab sous-marin wala ay oto, ay leneen, daal di ko teg si kaw suuf si le. Gis bés bu nekk yaa ngi gis lu bees lu nga xam ne doomu aadama loxoom moo ko def. Moom moo dem si kaw géej bi le, daal dafa def ay bateau, ay cargo, ay leneen, ay sous-marin. Doomu aadama moo def ay gratte-ciel ñu la xam dañuy dem ba niir yi, su niir yi dañuy jaar seeni kaw. Da ngay nekk si kaw te niir yi nu ñuy kiyee. Doomu aadama moo def lii. Doomu aadama moo diggante suuf si ak asamaan si le, connexion moo nga xam ne moom moo fa nekk, doomu aadama moo koy connecté. Kon doomu aadama boobule, képp ku musul si doomu aadama, musuloo si dara. Mais doomu aadama su baaxee mooy yonent yi. Doomu aadama su baaxee mooy ñu xam ne ñoom ñoo wuutu yonent yi. Doomu aadama su baaxee moom mooy buur yu baax yi. Doomu aadama su baaxee moom mooy borom alal yu baax yi. Doomu aadama bu su baaxee moom mooy borom xam-xam yi. Doomu aadama bu su baaxee moom mooy borom daraja yi, borom barke yi. Doomu aadama yooyu le ñoom ñooy defar àdduna, am yërmande, bëgg Yàlla, bëgg Seydina sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nite, naka noonu di defar suuf si le. Ginnaaw bu nga xam ne Yàlla moom ne neen ko dundal, ginnaaw bu nga xam ne suuf si ma ne mu ne bu leen ko yàq, ginnaaw bu nga xam ne dañ ko dundal. Mais doomu aadama su bonee moom mooy mel ni Firawun, buru bon boobule. Doomu aadama bu su bonee moom mooy mel ni Abul Jahl, wàccu waayam tax na muy fëgg dina mu ne moom du toog Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama boobu su bonee moom mooy mel ni Abul Jahl, kooku nga xam ne mu ngi bokk ak Seydina sallallahu benn askan, parce que baay taxam la, moom ak baay Seydina sallallahu ñoom ñoo bokk benn baay. Mu ne Yàlla daal di ko def yonente sama kanam, mu judd sama kanam, man du ma ko topp. Doomu aadama boobu su bonee moom mooy nekk ay nit yu nga xam ne ñooy jël ay bombe bu ko sànni ay innocent, di yàq géej bi le, di yàq jéere bi le, di yàq leneen. Mais leneen beneen bindeef yàqu fi. Lu fi yàqu rek nekk doomu aadama la ak ñu ko siy jàppale. Kon na doomu aadama boobu képp nga xam ne musuloo si moom, musuloo si dara.
Moo tax qul, waxal, qul jotale, a'uuzu, man maa ngi waslu, bi rabbin naasi, yàllay nit yi. Rabb mooy borom. Maliki naasi moom mooy buuri nit yi, ilaahi naasi di ba léegi yàllay nit yi. Ñett naasi boobu la suñu cheikh bi firi na ko fi, du benn yoon, du ñaari yoon, bamtuwaat na ko, bamtuwaat ko fi. Mais ne bamtu yu bari du wax du bari, mais gën a leeral la. Mu ne naasi bu njëkk bi le dañ koy firee gune, gën a si biir nit yi la bokk. Naasi ñaareel dañ koy firee ponkal, ponkal si nit yi la bokk. Naasi bu mujj bi dañ koy firee mag, mag la ba léegi si nit yi la bokk. Lu waral mu wax rabb moom mooy borom, te borom moom mooy tarbiya, moom mooy day yare. Lépp loo moom lu nekk da nga koy nemmeeku, te borom moom mooy nemmeeku jëmm yi, rawat na lu muy ñuy war a gën a mën a nemmeeku, ngir su ko defee su màggee ëllëg mu daal di njëriñ moom mooy xale. Kon Yàlla ma xam ne moom mooy yar sa xale yi. Mu ne xale xamul borom xam-xam, xamul borom alal, xamul borom kilifte, xamul borom daraja, mais borom yar la xam. Si biir kër gi la képp nga ne saa yoo duggee xuural ay baatam, jël ay cap, ay leneen, ñangal alkanamam, kooku jox nañ ko cër. Mais ku leen di neexal leneen leneen, terewul dañ koy neexal de, mais kooku lañ gën a jox cër. Mais terewul ne xale moom moo tax foog ñu yar leen. Moo tax bés jot Xasan ak Xuseyn ñëw si kam si wetu Seydina sallallahu alayhi wa sallam, kenn nekk si kaw dënnam, kenn nekk noonu nekk si kaw ay tànkam. Ñu ne kenn nga yaa ngi koy war, kenn nga ngi koy si dënnam. Seydina Ali daal di ñëw, mu ne di leen di yar. Far mu naa ne bàyyi leen ko, samay seet lañ. Jibril daal di nga ne bàyyee ko xale yi, mu daal di leen yar, parce que xale yi dañ ko war a yar. Parce que yonent ak lu mu toll xale xamu ko, borom xam-xam lu mu toll xale xamu ko, président, député xale xamu ko, mais kan la xamee? Ku ko teg si yoon. Kon xale yi dañ ko war leen war a teg si yoon, xam lan leen war a wax, lan lañ war a jëf, lan mooy seen tey, lan mooy seen ëllëg, lan lañ war a doon. Kon na xale foog ñu yar ko. Maliki naasi moom mooy buur ponkal yi. Al malik moom mooy buur. Mu ne ponkal ragalul moromam, parce que yenn saa yi seen yaram yi dina xisan, ñu dem dóorante ba sonn, ñu dem nag doog a mën a dal. Ñenn yi sax dañuy jóg ay dëkk ak dëkk, ay réew ak réew, leneen leneen ngir bêtise rek. Mais ponkal kan la ragal? Moom mooy buur. Buur yi moom mooy alkaati yi, buur yi moom mooy police yi, moom mooy zemi yi, buur yi moom mooy ñu nekk si biir tribunal bi foofule, buur mooy leneen, ñoom la ragal. Su dee ragal toon ñoom, même si biir jàkka ji fii fi ñu fi toogee, parce que xamaa ne am na lu mu fiy xewal, ñu daal di dem police daal di ko déclaré. Am na lu mu fiy xewal, ñu dem gendarme daal di ko déclaré. Am na lu mu fiy xewal bés, ñu daal di ko jox, yóbbu ko si tribunal bi. Ni buur moo koy jël daal di ko dugal sa am dungu siin, muy ponkal ba mu mel ne ab xar bu ñu yar si biir foofule. Kon nag ponkal ragalu keneen ko dul buur. Kon nag Yàlla mu nga xam ne mooy buuri ponkal yi. Ilaahi naas, yàllay mag yi. Su ñu ne yàllay mag yi, mag, ñu ne mag du Yàlla, mais mag yàgg yàgg na ak Yàlla. Ku ragal Yàlla, mag war naa ragal Yàlla. Ku ragalu Yàlla, mag war naa ragal Yàlla. Mag fekkee na balaa ngay judd, mag fekkee na tey, du jomm tamit Yàlla mun na fa ay atam ba léegi mu fekkee suba. Kon mag boobule, kon képp ku nga xam ragal na Yàlla, war na mën a ragal Yàlla. Parce que doomu aadama, lépp lu ngay lamb guddi ak bëccëg, lu ngay gis guddi ak bëccëg, lu ngay gis si biir àdduna bi, su la doorulee firnde nga xam borom bi le, kan benn waarekat mun laa war ba nga mën a xam borom bi le. Kon malik ilahi naasi moom mooy yàllay mag yi. Kon nag xale dañ koy yar, ba léegi ponkal dañ koy yar, mag dañ koy yar. Naka noonu buur moom mooy buuri xale yi, moom mooy buuri ponkal yi, moom mooy buuri mag yi. Mag ba léegi, mag moom mooy bàyyi président, mag moom mooy bàyyi waliw bi li, mag moom mooy bàyyi leneen, mag moom mooy maamu waliw bi li, moom mooy maamu tafsirkat bi li, moom mooy maamu keneen. Kon mag bari na, jar naa bàyyi si jotaay. Kon nag suñu mag yi fi nekk, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Min sharril waswaasi, si ay aji jax-jaxle, alxannaas, ku ñu dippee alxannaas. Bale xannaas wasfu la si alwaswaas. Alwaswaas ismu la, mu ne seytaan. Alxannaas, su ñu naan alxannaas, moom mooy feeñ di nëbb. Pickpocket du leeral jëmmam bu moom mooy naafeq yi. Alxannaas mooy naafeq yi. Alxannaas moom mooy jinne yi bon yi. Alxannaas moom mooy doomu aadama yu bon yi. Alxannaas mooy ñu nga xam ne bugguñu dul faagagal doomu aadama yi, bugguñu doomu aadama yi daal di stable. Doomu aadama su mu nekk lu leen di yëngal rek lu lañ bëgg, moom mooy xannaas. Kon alwaswaas seytaan ba nga xam ne alxannaas ak mu nga xam ne moom du leeral boppam, du feeñal boppam. Foofu nga xam ne su feeñalee boppam foofule dinañ ko tuumal, su feeñalee boppam foofule dinañ ko dugal si ndungu siin, su feeñalee boppam foofule naka dinañ ko xas, su feeñalee boppam foofule naka dinañ xam ne kii ndekk kii moo la, mooy du feeñal boppam de. Waxu na dañuy nekk si ronu doomu aadama yi rek, lépp lu nga xam ne lënt na si biir doomu aadama moom la, moom mooy jël wax si kii yóbbu ko si kee, moom mooy jël wax si kee indi ko si kii.
Mbool réew yoo gis ñuy am ay conflit na, ñoom ñoo nekk si suuf yi. Dëkk yoo gis ñuy def ay conflit, ñoom ñoo nekk si suuf yi. Ñoo gis nga xam ñu ngi bokk ndey ak baay mënuñu juboo, ñoom nekk seeni suuf biir. Ñu nga xam ne ñoom ñoo bokk benn baay, ñoom bokk benn askan, mënuñu juboo, ñoom ñoo nekk seeni biir. Du ñu feeñal seeni bopp mukk, farafiñe foo neex rek ñu daal dafa fare. Kon Yàlla ñu Yàlla mosal si jëma yooyu le. Mu ne allazi ñu nga yuwaswisu, moom mooy jax-jaxale fii suduuri naasi, dënn doomu aadama yi, seytaan moom moo koy def. Moo tax xol boo gis am na benn lumb bu nga xam ne lumb bu ñuul. Xol bu munta nekk, foog bés dana jot nga xalaat am lu nga xam ne wàcc nga ko. Benn julli bu nga xam ne tardé nga ko si waxtum te mënoon koo def. Azaka bu nga xam ne danga koo yéexal, wala fu nga xam ne danga ko war a am yërmande, xol nga xol daal dafa woowe, wala fu nga xam ne danga fa war a wax dëgg nga wax safaan, wala fu nga xam ne da nga war a joxe nga téye sa loxo, wala fu nga xam ne da nga fa war a waxee nga téye sa làmmiñ, ku nga xam ne da nga koo war a puus nga daal di ko naj leneen, foog nga daal di xalaat lii sa biir dund. Mais ñenn yi dañoo set, terewul ne yooyu duñ ko def muy seen dund, duñ ko def muy seeni mbaax, duñ ko def muy seeni critère. Lépp lu nga xam ne lu lënt lënt la, lu nga xam ne dafa war a tilimal nite, ñoom dañ koy daal di wàcc. Mais terewul ne man lisi ma saa xat, ana ban jëmm moom xam ne mooy jëmm bu nga xam ne mosul wàcc yoonu borom bi li? Waa ji da ko laaj, dafa dem si biir àll ba, man lazi ma saa qat, ana kan mooy jëmm bu nga xam ne mosul mooy borom bi li? Benn jëmm moom moo ko tontu, mu ne Muhammad lazi Jibril kaana ali habat, mooy jëmm bu nga xam ne Jibril moom la si moom la doon wàcc, mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo waral loolu? Xolam bi dañoo xar dënnam bi, daal di génnee xolam, daal di dindi lumbu deret boobule, feesal ko ay leer ñëpp ba muy ñetti yoon. Benn ba mu nekkee tout tànk, ba mu nekkee si baadiya Bani Saadi, fu xale bi Saadi fu muy nampee noonu, foofu teral nañ ko foofu la, génnee xolam, daal di ko dindi lumbu deret, lumbu boobule, daal di ko raxasee zam-zam, feesal ko ay leer. Buñ koy ñox di ko jox leetar ba mooy alxuraan bi le, dañoo nag léegi xott nañ dënnam, daal di génnee xol bi, daal di ko feesal ab leer. Bu muy dem Isra wal Mi'raj, ba muy dem di rañaan ak taañaan boobule, ba léegi jël nañ xol ba daal di ko feesal. Moo tax mbon mosul gën si moom. Kenn mosul gis mu nga xam ne Seydina Sala foofu la wàccee, déedéet. Wàccam mooy lan si Yàlla? Mooy day boobu Yàlla du yomb mu xool ñaari mbir yaa ngi nii, mu jël benn bi daal di ko tax fekkee Yàlla nee na man bëgguma woon leen, lii laa bëggee woon. Te loolu jombul kenn. Lii ma ay wàcc te Yàlla nee na moom Yàlla jégal na ko lépp lu nga xam ne jiitu na si ay bakkaar te defa ko. Lu fi nekk ba léegi jégal na ko, lu muy defati ba léegi jégal na ko, mu te moom du ko def. Yàlla ko moo la du ko def. Kon xannaas boo xam ne moom mooy nekk si biir dënn doomu aadama yi, yow Yàlla ñoo ngi lay mosal nga daal di ñu mosal si ay giraawaaleem. Dënn bu nekk mu ngi fa nag. Mais nu ngay gën a jegee lu baax, di lamb lu baax, di def lu baax, di ko jëfee, xannaas ba mooy gën a ruus sa biir xol bi rek. Sarax bi le, yërmande bi le, jàng alxuraan bi le, julli bi, woor bi le, joxe azaka, xolu yërmande bi le, ñeewental bi le, mbaax bi, yar bi le, teggin bi le, leneen mooy xannaas mooy gën a ruus sa bon. Mais nu ngay gën a lambee lu bon rek, sàcc, karabaane, njaalo, leneen rek, xannaas muy gën a funki sa biir xol bi rek. Moo tax bés bu ne ngay naan ne man xaw moo ne dina doon def lii. Moom moo jël yoonu xannaas kay def ko ab yoonam. Bés bu nekk rek fu muy defee mbon rek fa lañ koy poussé. Minal jinnati, laala mooy si jinne yi. Kon xannaas nekkul si seytaane, jinne, doomu aadama. Mu ne wan naas ak doomu aadama yi. Kon naas yu njëkk yi mu ne bi xale yi, naas ñaareel bi li moom mooy ponkal yi, naas ñetteel bi moom mooy mag yi, naas ñaareel bi li, naas ñeenteel bi li moom mooy ñu ne moom mooy fàttekat yi. Parce que képp ku fàttewulee doo wàcc. Waa ji bés bu mu xam ne ñëw na daal di tuub, xoolal nu mu nekkee woon si Yàlla, nu mu nekkee woon si Yonent sallallahu alayhi wasallam, nu mu nekkee si bala alquran, su fàttalee du wàcc da. Mais fàtte moom mooy wàcculoo doomu aadama. Mais terewul ne mu ne Yàlla moom moo bind doomu aadama ak fàtte. Mais saa yoo fàttee na nga tuub doomu, saa yoo tuubee Yàlla daan na ko sa tuub. Mina jinne la mooy si jinne yi. Kon xale mun na nekk si jinne wala mun na si doomu aadama yi. Ponkal si jinne yi, ponkal si doomu aadama yi. Mag si jinne, mag si doomu aadama yi. Fàttekat si jinne yi, fàttekat si doomu aadama yi. Mais nag moom wal minal jinnati boo ko si jinne wan naas ak doomu aadama yi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla mosal, Yàlla ñu Yàlla defal teranga, Yàlla ñu defal yokkute. Kon nag jinne ak doomu aadama, Yàlla moo ne si biir alquran: maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Man bind ma jinne ak doomu aadama su lu ñu jaamu ma rek. Kon su dee Yàlla dafa naa ne binduñu moom jinne ak doomu aadama su lu ñu jaamu ma ko, kon jaamu boobu la moom mooy nga sellal ko. Sellal boobu la seytaane fa lay ñëw taxaw sa kanam nag, lu muy def mu daal di ko xejamal. Kon nag képp ku dul mosal muslu si borom bi le, mu dugg sa diggante ak seytaane, xam ne sa dundu, xam ne say jëf nax saay na pour nga mun a jàll, nga mun a am lu nga bëgg, wala borom bi nu mu ko bëggee nga defee ko noonu du yomb. Kon nag Yàlla na Yàlla mosal. Kon ñu dellu si Fatiha ak Bakara daal di ko yeggale njariñ xatmu bi le.
Bismillahi. Irma bi. Saar bi li moom mooy Fatiha. Fatihatul Kitaab newul ne moom mooy njëlbeeni saar boo nga xam ne moo wàcc sa Alquran, mais mi ngi ñëw si quatrième position wala cinquième position. Saar boo nga xam ne moom moo njëkk a wàcc, tàmbalee wàcc, moom mooy Iqra bismi rabbikal xalaq, suratul Alaq, ca xaaru Xira, ca fajar Laylatul Qadr, ànd ak bisu altine si weeru koor. Mu ngi wàccoon ca xaaru Xira, sala sa fu mu doon dem di jaamu Borom bi li. Ñaareel saar bi moom mooy yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila. Yow mu nga xam ne yaa ngi muuroo say mbajj, mu ne jógal nga jaamu Borom bi li. Yow lu nga war a taataan, mu ne lu nga war a mission bu nga xam ne loolu nga yore, mission boobu lu diis la. Kon nag mission boobu, pour mun nga daal ko mën a dëkk, foog nga nekk si tooli Borom bi li, taal taataan leer bu baax ba leer bu moo lay mën a gunge. Ñetteel sar moom mooy yaa ayyuhal mudassir. Yow mu nga xam ne yow yaa jël say malaan daal di ko dafa jot toog ay fan, Alxuraan daal di dikkuwul. Bu mu toogee ay fan na Alxuraan daal di dikkul nag, mu julli wala jàng na Alxuraan, sonn na rek, tëdd na rek, daal di jël ay yérem bu mu sol, daal di ko taraxlaayoo. Sa lañ ko fekk yaa ayyuhal mudassir, yow moo ne yaa ngi jël say malaan daal di ko taraxlaayoo. Qum fa anzir, na nga jóg nga xuppe. Wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka tahir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir. Ñeenteeli saar bi le moom mooy Nuun wal qalam wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Juróomeeli saar moom mooy suratul Fatiha. Kon newul ne moom moo njëkk si saar yi, mais saar bi ne son moom mooy njëkk ma gën a mag si saar yi Alxuraan yi. Alxuraan dafa am ay, loo gis am na ay sang, mais sang Alxuraan moom mooy suratul Fatiha. Fatiha boobule moom mooy lan? Fataha moom mooy ubbi na. Fatih mooy aji ubbi. Taa bi mu nekk taanis wala taa lim mubalaga. Comme saar bi moom mooy la ñuy tijjee Alquran. Moo tax ki bu nga xam ne mokkal na Fatiha, nee na fàtte nañ ko, koo génnee ko si lislaam. Fatiha dañ koy jàng 17 yoon, parce que 17 yoon dinañ ko julli si biir journée bi le. Si waxtu julli yi, lii ñaar rakk la, lii ñetti rakk la, yàlla si des ay ñeenti rakk lañ. Soo ko boolee muy 17. Kon yow da nga ko jàng 17 si biir journée bi le. Terewul ne yow da ngay jiital ginnaaw julli, da nga am lu nga si teg. Da nga julli safa ak witr, da nga julli duha, moom mooy yoor yoor, da nga julli qiyaamul layli, taxawal guddi, da nga julli ay yeneen waxtu julli. Loolu soo ko boolee, ñii dinañ ko jàng lu tolloog 40 yoon, ñii dinañ dem ba 50 yoon, ñii dinañ dem ba 100 yoon. Kon saar boobule ku ko mokkal daal di ko fàtte, kooku est-ce que julit la? Julit bu nekk war na mën a ñëw mokkal Fatiha ak beneen saar ba nga si teg. Soo mënut a mokkal beneen saar, nga teg si ab benn aaya, parce que benn aaya ginnaaw Fatiha rek, loolu doy na si julli. Kon ma Fatihatu moom mooy sab'ul masaani, juróom ñaar ba nga dañ koo ñaaral. Ba léegi saar bi li Alfatihatu moom mooy sab'ul masaani, mbale nga ne ko ummul kitab. Ummul kitab suñ ko naan moom mooy Alquran bii la ñu noom, moom la ñu mooy alkitab. Umm bi arab su ko waxee moom mooy ndey, wala yenn saa ñu naan mooy cosaan, moom mooy cosaan téere bi li. Parce que Fatiha moom moo wundu na, soo xoolee 100 saar ak 10 saar ak ñeenti yooyu yëpp si 600 aaya, 60 aaya ak 6, lépp Fatiha daal dinañ taxan nañ ko si juróom-ñaari aaya yooyu la. Moo tax ñu ne ko ummul kitaab, moom mooy ndey téere bi le wala mooy cosaan téere bi le. Ba léegi ñu ngi koy def sab'ul masaani, ñu ngi koy def shafiya, day faje. Fatiha day faje. Ab saxaaba yo nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa leen yónnee woon, ñu dem si benn dëkk pour ñu ganale leen, ñu ne duñ leen ganale. Buuri dëkk boobule jiit daal di ko fette wala jaan matt na ko. Ñu ñëw si saxaaba yi, mu ne suñu buur bi dafa am lu ko dal, tooke baa nga yéeg si moom. Ana kan mooy am lu nga xam ne dañ ko mën a moccee wala saafara bu nga xam ne ko mën a saafara? Benn waaye man mën naa ko saafara. Mu ñëw, Fatiha la ko jàngal. Bu mu ko jàngalee Fatiha, ñu daal di leen jox nag 30 gàtt ak lu teg. Ñu ñëw Madinatu Munawwara. Buñ ko waxee si naw sallallahu alayhi wasallam, mu ne kan moo la xamal ne loolu ab dañ koy moccee? Mu ne ba man mosuma mocce de, mais sama xel moom moo si dem rek, ba ma def ko rek ngir ba dañoo bañ a ganale. Far bu mu ko defee, ñu daal di ñu defal ni mu ne xool lu ñu leen si jox, na ngeen ma si cërale. Kon soo nekkee di ñaan wala leneen, ñu amee yaakaar si yow, am lu nga xam ne dañ la koo jox si soloy Alxuraan boobule, sa àq la. Bu njëkk bi daa ko doon laaj, ñu daal la ko jox, mais tey soo ko laaj la, duñ la ko jox. Kon laaj lu nga xam ne dafa yem sa àq ya képp yem si.
Mais terewul ne Alxuraan bi di ko defee marchandise, di ko dundee. Képp ku ko def rek, marchandise boobu du jar sa loxo de. Yàlla si Yàlla musal. Kon ba léegi dañ koy tuddee alhamd. Alhamd moom mooy cant. Parce que baat baa ngi tàmbali si alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim ba nga xam ne moom moo nekk si bopp bi le. Wuute def si am na, est-ce que aaya la si biir Fatiha wala du aaya si biir Fatiha? Imam Malik ak yeneen imam yi nee nañ du aaya si Fatiha, mais dañ koo teg si kaw bopp mboolem saar ngir mu daal di leen gunge. Mo sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abbas moom moo ne soo jànge woon saar, du ñu xam ne pare na si saar, mu ngi dugg si saar, su dul mu jàng bismillahi rahmaani rahim seen diggante, ñu doog a xam ne saar bi jeex na, dugat na si beneen saar. Mu ne imam Shafi nee na mën a aaya la si biir Fatiha. Kon su dee aaya la si biir Fatiha, kon soo ko waddalee, waddal nga fa aaya. Su dee nag du aaya si biir Fatiha, moo tax ñenn ne duñ ko tàmbali, dañu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mais jàng ko moom moo gën a wóor. Jàng ko moom moo gën a wóor. Su dee aaya la si biir Fatiha am nga ko, su dee aaya la si biir Fatiha ba léegi def loolu nga xam dañ koo dàq. Mais ñuy naan nga jàng bismillahi rahmaani rahim si julli farata dañ koo sib, fañ ko teg? Yow da ngay dugg si, génn si saar, dugg si saar, du nekk benn ak sikk. Ba léegi nga juum, nga tëb aaya bi dugg si beneen aaya. Tant que soppuloo maana yi ba léegi baax na. Ba bismillahi rahmaani rahim mu nga xam ne baat bu mot sëkk la si biir Alxuraan, nga daal di ko jàng naan loolu dañ ko si, fan la ngañ ko teg? Kon alhamdu, cant, lillahi, ñel na Yàlla, rabbil alamin, kay borom bindee fi. Kon al alam, suñu la ne alam moom mooy ma si wallah, lépp lu dul Yàlla. Asmaan bi la alam la, suuf si la alam la, géej gi la seen alam bopp la. Kon alam yi ne soo ko sëmbatalee mboolem alam bi la, Yàlla moom mooy seen borom. Te bu mu nekkee seeni borom, moom moo leen fi indi bu ñu fi ñàkkee. Terewul ne moom moo nekk di leen yor. Képp ku dem, ku saay, borom bi moo la yóbbu. Te ñëpp saa yi ñu saayee, moom moo leen di dekkal kër yawmal qiyaama, kenn ku ne mu daal di la régler si say jëf, borom bi moo koy def. Arrahman moom mooy borom Yàlla boo xam ne motal na, arrahim borom Yàlla boo xam ne sax na. Maliki yawmi diin moom mooy ku moom bisi penc. Soo ne maliki moom mooy buur, dañ koy jàng ñetti jàngin yi. Soo ne maliki yawmi diin moom mooy ku moom bisi penc. Hada maliku hada, moom moom lii. Maliki yawmi diin moom mooy buur bisi penc. Maliki yawmi diin moom moo jago bisi penc. Maliki yawmi diin am na tegtal si Alquran, qul illahumma malikal mulk. Maliki yawmi diin ba léegi am na si tegtal si Alquran, qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi. Maliki yawmi diin fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Kon ñetti baat yooyu dañ ko koy jàngee ba léegi lépp wér na. Iyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow dong nasta'in la ñuy sakku ndimbal. Iyaaka maful la. Damair yo nga xam ne dañuy nekk si place nasab. Imma mu nekk ismu inna wala xabaru kaana, wala lu nga xam ne dañ ko atafee si lu ñu nasab, wala mu nekk si maful mutlaq, wala mafulu bihi, wala maful leneen. Te maful suñ ko waxee mooy complément, dañ koy nasab. Nasab ma moom mooy fataha ak lu nga xam ne boo ko si moom. Te ñu daal di ko jiital, te ñuy naan si bayaan, a taqdim ma xaquhu taaxir yufiidul xasr. Jiital lu nga xam ne dañ ko waroon a yéexe, wala lay firi ne mbir boobu dañ ko amal solo. Kon iyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu. Kon képp nga xam da ngaa ñëw taxaw si julli, yaa ngi jàng Alxuraan, ngay jàng keneen ko dul borom bi le, xam ne sa wax boobu la weddi nga ko. Wa iyyaaka nasta'iin ba léegi moom ram la ñuy sakku ndimbal. Ndimbal moom lañ koy sakku. Terewul ne da ngay dem liggéey, fu ngay liggéey foofu ñoo la yaay fay. Mais da nga koo sakku ndimbal, ndimbal yooyu sakku ko si borom bi le, mu jaaree ko si loxoy keneen. Mais sant leen borom bi le. Képp nga xam ne sant leen borom bi le tamit, sant ñu nga xam ne tamit Yàlla borom bi mu ngi jaarale seeni xéewal seeni loxo. Parce que képp ku nga xam ne da ngaa santul doomu aadama yi, doo sant borom bi le. Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla nga ñu teg si yoon bu nga xam ne dafa jub kocc. Siraatal ladina, yoon ñu nga xam ne an'amta alayhim, da nga leen xéewalal. Ñu nga xam ne Yàlla dafa leen xéewal moom mooy yonent yi ak ñu topp tànk yonent yi. Ghayril maghdubi alayhim, wolis ñoon ñu nga xam ne mer tabeef na alayhim seeni kaw. Mer Yàlla daal di tabbi ci kaw doomu aadama mooy lan? Da ngay xam borom bi di ko mooy. Yahudi loolu lañ nga defoon. Yahudi ñan, kan mooy seeni maam? Ibrahima alayhi salaam. Kan mooy seeni baay? Israil si jëm boppam, moom mooy Yaqub. Ñan la ñu ngi jóge ko si ñoon? Ñan mooy Yusufa, Daawuda, Muusa, Haruna ak ñooñu le. Terewul ñoom xam borom bi le ba pare di ko mooy, tax na merab Yàlla daal di dappe seeni kaw. Kenn képp nga xam ne da ngay xam borom bi le, xam lii am mooy Yàlla sax si, xamal ne yaa ngi gaaral sa bopp la ab mer. Teg bu borom bi képp mu meree safara mooy nekk sa wàccu, Yàlla si la musal. Wala daalin caagan nga xam ne dañoo sànk. Sànk mooy ku nga xam ne da ngay ut yooni mbaax te xamula fan la, di lambatu rek. Kon képp ku nga xam ne da ngay lambatu, na nga ut yoon bu jub. Yoon bu jub ba moom mooy siraatal mustaqima. Kon lambatu moom mooy daalina, Yàlla ñu Yàlla musal si daalina. Kon alif lam mim, Yàllay kenn. Zalikal kitaabu le, boobu le téere, laa rayba fiihi, déet benn sikk sàkk nekk si moom. Hudan, jub, lil muttaqina, ñeel waa ragal Yàlla yi. Alladina, ñoom mooy ñu nga xam ne yuqiimuuna, dañuy taxawal asalaata, julli.
Li yuminu, dañuy gëm bil xaybi, si lu faddu. Gëm lu faddu mooy lan? Àjjana gisuloo ko, malayka yi gisuloo ko, safara gisuloo ko, lawhul mahfuz gisuloo ko, sidratul muntaha gisuloo ko, ak yooyu la gisuloo ko, mais am nga si xam-xam bu wóor. Xam-xam bu wóor moom mooy moom ko yaare jaarale si lamiñ yonent yi, mu ngi ko jaaree si Alxuraan, di nga ko jaaree si ay ilham ak yeneen. Ba léegi yaa ngi gëm yooyu la lu faddu la, mais yaa ngi gëm ne Yàllaa ko bind te loolu lu am la. Wa yuqiimu, dañuy taxawal salaata, julli nu mu waree. Wa mimma razaqnahum, lépp lu nga xam ne dañ leen ko cëral, yunfiquun, dañ siy dépassé. Wala nag ñu nga xam ne yuminu, dañuy gëm bi ma unzila, wàcceef nañ ko, wàcce nañ ko ilayka, si yow. Képp ku nga xam da ngaa gëm lu nga xam ne Yàlla wàcce na ko si kaw Sayyidina sa moom mooy Alquran bi ak sunna bi le, kooku yaa ngi bokk si nga xam ne mooy muttaqin, mooy ñoo xam dañoo ragal Yàlla. Wa ma unzila min qablika, lu nga xam ne dañ koo wàccee njëkk la, te moom mooy Tawraat ak Injil ak yeneen téere yi. Wa hum, ñoom de, yuqin, dañuy am kóolute bil aaxirati, al alaxira. Ulaika, ñoom ala hudan, ñu ngi nekk si njub, si gindee ko mi rabboo ko seen borom. Wala ko ñu xool muflihun, ñu may waay tax Yàlla insha Allah boole si waay tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon imam, li moo nekkoon seen ndigal tàmbali maa weeri koor bés ni ki tey. Di sant borom bi li bu baax a baax, donc ba li di sant bu baax a baax yow imam ak wàccuwaayam ak xam-xam ak leneen. Tere na mboolem fan weeri koor fi la doon toog ak ànd ak ñun di ñuy wettali. Di sant bu baax a baax si tàmbali maa bi si mujjantal bi li ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.